Bu baax a baax nag, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, bureau di mouvement Moytul Bës a ngi ci bis, di remercier suñu président bi Abdou Diop, président, présidente.
ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Monsieur le représentant du ministre du Développement industriel et des petites et moyennes industries, Monsieur Moustapha Diop, maire de Louga, Monsieur Ibrahima Diop, coordonnateur de la CAM, cela veut dire Convergence autour de Macky, Madame Ndeye Amy Diop, responsable politique à Louga, Monsieur Modou Kane, président du mouvement Moytul Bës a ngi ci Bés yi, les responsables des cellules, Monsieur le chef de quartier, chers invités, en l'occurrence, Monsieur Djili Bey, responsable politique à Sekhawga, Monsieur Modou Gueye, dit général, Monsieur Gning, professeur d'histoire à Mbacké, Ndeye Fatou Faye, femme de développement. Par ma voix, en qualité de vice-président du mouvement, nous vous saluons chaleureusement tout en souhaitant la bienvenue à toutes et à tous. Mes chers parents, chers frères et sœurs, chers invités, venus d'origines diverses, c'est avec un grand plaisir que nous vous recevons ici à Darou Manane Sekhawga. Vu sa position géographique très particulière, car se situant au cœur des foyers religieux comme la ville sainte de Touba, Darou Salam, Darou Marnane et Darou Rahman. Sekhawga mérite une réflexion très profonde et une attention particulière. D'un coup, cette localisation doit être dotée d'infrastructures dignes correspondant à l'évolution du monde actuel, comme un hôpital après l'hôpital de Ndamatou à l'est, Djemoul qui se situe au nord, Fawzeyni qui se situe à l'ouest. Nous voudrions un hôpital qui se situe dans la partie sud de Touba, notamment à Sekhawga. Chers camarades de parti, nous voici réunis une fois de plus, mais cette fois-ci, c'est dans le cadre d'une cérémonie de lancement du mouvement de soutien au ministre maire de Louga, Moustapha Diop. Ce mouvement est intitulé Moytul Bës a ngi ci Bés yi, nom qui mérite également une attention particulière car se présentant sous la forme d'une mise en garde. Ce mouvement va semer les germes d'une rupture à la politique politicienne et ces germes pousseront et grandisseront sous le contrôle de l'éthique et de l'éducation. Aujourd'hui, tous les pays développés, notamment ceux de l'Asie du Sud, s'inscrivent dans la dynamique de l'éthique et de l'éducation. Cette dernière est la clé de la réussite, dit le juge Feu Kéba Mbaye. Je ne saurais terminer sans citer le président Feu Nelson Mandela qui dit que l'éducation est l'arme la plus puissante pour changer le monde. Chers camarades, il nous incombe l'obligation de pointer du doigt tous les problèmes majeurs confrontés par la population de Touba en particulier et par la population sénégalaise en général. Ici à Touba, comme partout ailleurs, nous avons constaté des problèmes à plus fini. Manque d'emploi des jeunes, de financement, l'insécurité, l'insalubrité, l'inondation, l'insuffisance de routes bitumées, l'existence de routes bitumées reliant Sekhawga à Darou Salam ou Sekhawga à Darou Manane ou Touba, le chômage, la pénurie d'eau dans certaines localités, certaines zones sont encore dans l'obscurité et j'en passe. Tous ces problèmes méritent des éléments de réponse apportés par les autorités compétentes. Je ne saurais terminer sans remercier vivement ceux ou celles qui ont effectué le déplacement de près ou de loin. Le temps est précieux avec l'approche de la Tabaski. Les contraintes sont nombreuses avec la pandémie au Sénégal. Mais votre abnégation, votre patriotisme nous permet aujourd'hui de surmonter tous ces obstacles. Nous en sommes très reconnaissants. Que Dieu nous bénisse et nous donne une longue vie colorée de bonheur et de réussite à Toutes nos activités. Qu'il nous aide à éradiquer cette pandémie, le coronavirus. Je vous souhaite un bon retour dans les familles respectives. Je vous remercie de votre aimable attention.
Par rapport ak développement yi, vraiment mu nekk jàmbaar ju mat koo xam ne franchement liggéeyam moom kenn du ko natable. Kon ñu lay ziar bu baax a baax, di la joxat sa wàccuwaay. Discours yi am na solo, macha Allah.
Bismillah, mbooloo mi, asalaamaaleykum. Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun nuyu waa leen bu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax, di rafetlu bu baax kàddu yi ak teewaay bi am na solo. Di leen jégalu bu baax nag ci xaar bi, yàgg na lool. Di dollee sant Yàlla bu baax, julli ci sangu sang Seydina Muhammad, di gërëm sunu sëriñ Seexna Ahmadu Bamba, di ñaanal sunu xalifa mu yàgg fi lool te wér, Mbàkke, ak bépp xalifa. Sama borom musul seytaane ba sunu ndaje yi ñu daje, sama borom téyel nu ko, kawel nu ko lool, mu gën a kawe liñ ci seen du ñu am lu kawe sunu njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Ndax ci dëgg la ñuy dox te moom la ñuy wax te moom lañ ci ànd koog nit yi dëgg. Kon nag bu ñu fi teewee war nañoo wax waxi dëgg, ndax ëllëg a tax. Ni ko olof yi waxee, bu feccum leen neexee, nee nañ nday jaa jàpp ca wagg ya. Di gërëm sunu kilifa gii di sunu waa ji, sunu baay baara, di ko ñaanal mu yàgg fi. Taxawaayam rafet na ci biir njaboot gi, mi ngi ñu uuf, di ñu xelal, di ñu dooleel. Kon nag ñu ngi koy doolee sant bu baax a baax. Mu mel ne li waral bis bi moo di sunu bis bi ñu tuddee mouvement Moytul Bés a ngi ci bés yi. Tey di njëkk ci bis bi ñu nga xam ne dañ koo taxawaloon pour mën koo lancer, moo waral ñu woote fi, daje fi responsable yi ñu jotoon a dem yëpp, ci njiital sunu président bi di Serigne Modou Kane, sunu yaa Ndeye Gadiaga mooy femme bi nga xam ne moo jiite soxna yëpp, mooy présidente femme bi. Man mii di wax ak yéen, man maay secrétaire général bi, Cheikh Ndiaye mooy vice président. Mu mel ni ne ay kilifa rek ñoo fi teew, waral daje bi ñu war a waxtaan, sottante xalaat ginnaaw diirub bi ñu àndee di liggéey liggéey boo xam ne nii yàgg na yàggul, waaye nag jot nañ fay liggéey liggéey bu am solo. Kon nag bu ñu fi dajee ak ay kilifa, suñuy yaay ak suñuy soxna ak suñuy bàjjen ak suñuy morom ak suñu moromu nawle, jaadu na, wér na, leer nañu leeral leen lu tax ñu daje fi daje bii. Du lekk ak naan nga rek moo ñu fi indi woon, waaye nag dañoo war a waxtaanee li nga xam ne nii mooy bis bi, mooy suñu mouvement bi. Ndax dañoo dëkk ci département Mbacké, commune Touba, ñu am fi ay politiciens yu fi daan ñëw di fi jaar, di fëkk suñu ay yaay ak suñuy morom, di leen xottil ay xartum, di leen nexe 1000 francs tiset ak kap, yëpp leen ci kaar ak i njaga njaay, dajale leen, góorgóor leen, yóbbu leen Mbàkke, tàcculoo leen ba ngoon, ñu yenu leen indiwaat. Loola lañ xool ñun, ñu doon ndaw, ñu engagé, ñu gëm suñu bopp, xam fi ñu jëm fan la, ñu yàgg ci terrain bi wala ñu xam ci lu bari, ñu ne nan boole suñu doole ñun ñëpp. Ñi nga xam ne di muñ ci télé yi wala rajo yi daawuñ fi dégg, te koo fi dégg kat mu naan mooy politicien bi, ci rajo yi lay dem wala télé yi, ci ñun ñii lay ñëw yaakaar fi mbooloo mi, ñu dajale leen ko, andi leen ko, ñu xumbal seenu mbooloo wala kaar yi. Loolu lañ ne loolu moo fi jeex. Dañ fi fexe segg lu bon ak lu tilim, fexe dajale lu baax, andi ko, booloo doon benn, yëkkateendoo, tegandoo. Moo waral suñu daje bii. Suñu yaay yaa ngi nii di responsable, ku ci nekk responsable nga, da nga ànd ak ñenn ñu mënta ñàkk ñëw teewe bis bi, waaye mën naa ne la li nga bàyyi ci sa ginnaaw kenn xam nu mu toll ci am mbooloo. Boo fi jógee da ngay dem rendre compte li waraloon daje bii. Daje bi mooy dañoo bëgg ku ci nekk fa nga jëm nga xam ne ñun ñooy mouvement Moytul Bés ci bis bi fi bëgg a jëlee ay lu bon ak nax yi ak wor yi ak wuru ji, fexe boole ñu doon benn te bennoo. Moo waral ñu daje fi suñu daje bii. Ba tax na nag ci biir mouvement bi am nañ fi leader boo xamante ni dinaa si jëkk cof ci leeral tuuti, ndaxte suñu président bu ñëwee xëy na wala ñeneen ñi mu ci gën a xam lu bari dañ ci leeral lu bari bari. Mooy badge bii ma takk, muy Moustapha Diop, le maire de Louga et ministre de l'industrie et petite entreprise moyenne industrielle. Kooku ci gouvernement Macky Sall ci la bokk, waaye nag dañ ko fa ràññee ndax ci doxinam, ndax réew kat boo ko dee bëgg a liggéey da ngay commencé ci sa dëkk. Daa départ ci dëkkam di fa génne lal basang. Xam naa jigéen ñi ay dajji gaal ak yabi gaal lañ xam, Waaye moom basang gi la ko tuddee. Basang gi am nañ ci vidéo yoo xam ne wala ñu ko bokkal ci biir liggéey bi xam nañ ci lu bari. Mbootaayu jigéen ñi lay topp di leen wan ay financement ba nga xam ne banque yi mere nañ ko ba jigéen ñi dematuñ ci banque di sonn. Ndax ñun amuñ lu suñu yaay yi ak suñu soxna yi. Bu ñu gisee ku leen mën a dimbali, ku leen mën a dimbali, ndax ñun ñii suñu loxo jotul suñu ginnaaw, yoruñ luñ leen di financé. Bu ñu gisee koo xam ne nii leer nañ ne mën na leen jàppale ci financement yi nga xam ne nii moom lay def ci région, département bi, ku ne xam ko di Moustapha Diop, ne bëgg na ko ñëw fii ànd kook ñun ci département Mbacké, commune Touba, tàllal ñu loxo, dañ koy tàllal suñu loxo ngir lan? Ndimbalam loolu ak financement am yooyu muy wax di ko def ci Louga googee mu ne mu ñëw indi ko fii ci suñuy moromi yaay, defal leen ko. Bu ëllëgee duñ topp ci banque yi mu di leen sonal, ñuy daw di laaxatu ji ak di fay seeni téléphone. Bu ko defee fii département bi kenn moomu ko, kenn nekk fi sampu mbër. Kon nag danañ ko jàppale mu indi fi finance am yooyu muy wax, taxawal ko fi. Tey it jeunes yi ñu ngi fi taxaw, ci ñoom laay tëjee, ndax ñi ngi laaj ne département Mbacké dañ leen jàppee comme li ma fi wax léegi, yab leen yóbbu boo ci pare pare nga ci. Te ñun amuñ entreprise boo xam ne ni dana mën a suqali benn ndaw, amul industriel, rien amu fi. Ndaw ñi li fi nekk mooy dawal saret, ay chauffeur ak i maçon mbaay tailleur. Bu ñu xëyee ca marché ba taxale leen yaakaar ne jël fa 100 waa 200 ñu indi ko. Kon nag buñ gisee leader bu samp taxaw ne da nga ñoo bëgg a jàppale, mouvement bi taxaw na ànd ak ñi ñu ko war a àndal, te am nañ taxawaay bu wér, liggéey nañ liggéey bu wér ci li nga wax nga jëfe ko ngir Yàlla tam doon dëgg, te bu mu doon ay loo xamante ni wax jaaroon nañ fi, ndax dañu ànd ak suñu morom yi yaay ak suñuy morom, te dëgg lañ leen lay wax, te moom la ñu gis ñun, te moom la fas yéene ànd kook ñoom, incha Allahu rabbi.
Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, man Soxna Fama Gueye, Touba Usine Glace, di leen siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waa mouvement moytul bësëng ci bés yi, maa ngi leen di siyaare, di siyaare Soxna Ami Diop Louga ak suñu ministre Moustapha Diop, maire de Louga, di siyaare Adja Ndeye Gadiaga bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di siyaare sama mbokk yi nga xamante ni bi ma jógee dañoo jóg ci suba topp si ma ba fii ma nekk ngir ba bokk lu nu bëgg ak bokk gis-gis. Man nag sama wax moom daanaka li ma doon wax toujours rek, damaa sonnoon ci politique, damaa xonetoon ci politique, dama ne woon dootuma politique, génn naa ci politique, ndax politique bi fi amoon mooy politique bu tilim bi, politique bu salte. Dañuy ñëw jël sa doole ak sa xel utiliser ko ba pare wocc la. La ñu soxla buñ ko amee rocc nañ seeni piis, fay seeni téléphone, mënoo leen a jot. Mbooloo ma nga àndaloon di la topp guddeeg bëccëg, suba ngoon, maanaam lañ séentu woon ci yow dootuñu ko am, weddi ñëw na. Moo taxoon man ma génn ci. Wante bi nga xamante ni maanaam xale yi nga xamante ni ñëw nañ fa waxtaan ak man, ba ma demee ba ca biir tam xam naa ne ñoo bokk gis-gis te ñu bokk fu ñu jëm rek ñoo mën a ànd. Ma daal di bàyyi ma jàppoon yépp, daal di ànd ak ñoom. Man nag lii sama xalaat, damaa yor sama mbooloo te fii Touba, ma jéggulu sax ci waxin wi, daanaka benn liggéey amu fi lu dul xolli gerte kese moo fi am. Ca loolu nag ñu ngi lancé ministre bi, ñun mouvement moytul ba sañu ci bés yi, nañu jàppale bu baax ci suñu groupement yi. Liggéey lañu xam, jigéen ñi dinañ teel a xëy, dinañ guddee wàcc. Néew ma góor mën na leen de, wante am na côté boo xam ne góor mënu leen fa.
Seen tur, seen sant, di nuyu Cheikh Ndiaye, di nuyu Mody Kane président, di nuyu Adja Ndeye Gadiaga, di nuyu ñëpp, ndax boo limee da ngay juum daal. Waaw, parce que dégg naa waxtaan ni jot lépp ndax fen na daal. Ah, yëf yi nag maanaam moom Wolof Njaay ne wet gis bokku ci. Man xaj na li fi ñëw ci réunion bëriwul, mais li ma fi gisugul pour l'instant dalagul na sama xel. Waaw, tey xañ na wax ci mbooloo yombul daal. Xañ na kenn ku ci nekk soo fi ñëwee di teew, da nga war a teewlu te teew, boo àggee xam looy nekk li, parce que loolu am na solo yi, parce que bu ngeen jiitee am mbooloo, ñu jiital leen ne dem leen teewal ñu fa, parce que fii bëri ñu fi ñëw ay cellules lañ yor. Benn ci Jeejaw mi nga xam moom la ñu àndal ak Thierno Diop mi nga xam ne mooy responsable politique jeunesse su Touba Bofel, kay toog Thierno Diop, man maay seen secrétaire. Keroog bi mu ñëwee dafa am ay yitte yu mu nekkoon, moo tax ñëwutoon. Tey ma ne ko da ngay ñëw tey, man naru moon wax sax tey, dama ne naa bàyyi ba prochainement, parce que li fi am solo yëpp waxoon ngeen ko, daan dañuy répété rek, répétition rek moo fi nekk. Kon dèjà am na yoo xam ne jërul guddal.
Pour l'instant daal da ngay wax nit ñi, ñu xamutoon ñi informé leen, xam ne position fi ñu toll, fi ñu départ ak fi ñu yem ak fi ñu jëm. Dama leen waxoon laay waxaat, damay baamtal wax ji rek, loolu ñoo fi nekk. Ñi xamutoon ñi xamal leen, xamal li leen tax a jóg ak fi ñu tax a fi ñu jóg ak fi ñu jëm ak ki ñu àndal mooy kan. Te mooy mu fexee ñëw ñu gis ko, ñu toog ak moom. Li gën a am solo mooy loolu, mu ñëw toog gis ñu. Loolu moom moo li gën a am importance. Nit ñi sonn ngir yow da lay jar dagg si tout le yoo mën a yittewaa ñëw taxawal ñoom nag, ñu wax seen doléance, nga xam ne ñii am na fu ñu ne. Parce que am na ñu daw Sénégal di leen woo, benn jeejoo mi am ñu koy woo, ma ne ko teel boole mbooloo doo yàkkam, parce que ñun duñu ay waay waay. Bu ñu ñëwee jógee di ànd ak moom topp ci gannaaw di góor, am na lu mu xam, ñun am na lu ñu xam, am na lu ñu gis, am na lu ñu gis, ñu ne ko teyal rek. Waaw, rien ne sert de courir, il faut partir à point.
Mbokki taalibe yi, maa ngi nuyu kenn ku ne turam ak santam, di leen baal àq bu baax te di leen baalu àq. Tey ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal ak mboolem jullit. Man nag soxna Ami Mbay laa tudd, dëkk Gédé, ginnaaw hôpital Fall. Ànd naa feek nag samay doom ñu ma àndal, ñu jóge ca koñ ba, bàyyi naa fay sama mbooloo ñëw teewal leen fii, ndax waa mouvement bi ànd bisa gi ci bis ñëwoon nañ ca suñ kër toog waxtaan ak ñun. Waaye dafa mel ni li wokk jigéeni Touba yëpp moo nu xuri ci maanaam kenn ñemeetu la woote na ñëwoon dem, ndax woo nañ ñoo woo ba mënatu ñoo woo. Mbooloo laa yor mag ci sama ginnaaw, waaye ñemeetu maa woo kenn. Quelques nit laa ci mën a génne leen ñëw leen dem déglu, taal seeni téléphone ngeen jëlal ma luñ fa wax bu ñu ñëwee, ndax rusatu maa toog ci mbooloo bi di nettali, ndax jël nañ ñu yóbbu ñu wax ñu ay wax, ñu ñëw wax ko ci suñ ginnaaw, dara amu ci, muy ay waxi neen. Kon looloo taxoon ñu ne toog nan, dootuñu politique, dootuñu waxati ci leen. Waaye nag waa xale yi nga xamante ni ñooy mouvement bi, biñ ñëwee keroog ànd ak soxna Jéeme ak Bintu mee ñoo waxtaan ak ñun, ñu toog waxtaanaat, xam nañ ne ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk fuñ jëm. Wax nañ jox ñu, ñu wax delloo leen. Biñ nu wooyee tamit wuy si nañ leen, ñoo ngi jël suñuy tànk ak suñuy bët di xëppi leen xool fu seenee àndante ñoom. Noo ngi ñaan nag li nga xamante ni moom la soxna si wax, moom lañ wax. Nun jigéeni Touba kenn gënu noo jàmbaar. Bu ngeen wooyee danañ dem, yor nañ suñuy carte d'identité, bëgg na noo liggéey, bëgg na noo jàppale, waaye nag gisuñu kenn ku ñu jàppale. Lu nu waaye di mën a dimbale daal, nañ ko dimbalee ci pour ñu liggéey, suñuy gone liggéey, sunum xel dal ba fu ngeen nu woo nu mën noo wuyu, mën a àndante yéen dox ci ni ngeen ko bëggee. Soxna Bintu Dem mee nag, wax dëgg Yàlla, moom moo ma fi indi, mbooloo maa ngi fa, ñoo ngi koy sant ak soxna Jéeme. Li ma leen waxoon ba tey rek moom laa leen wax. Ñun daal lépp loo xamante ni mooy ndimbal, su ngeen ci jàppee, jàppale ci, jàppale ci suñu njaboot ak suñuy gone góor ca kër ga, danañ jàpp ci lu ngeen wax ñu ànd cee yéen. Waa Touba nag sonn nañ, jigéeni Touba sonn nañ, xale yu góor yi sonn nañ. Soxna Ndeye Fatou Diop mais ma àndal tamit moo fi teewal xale yu jigéen ak xale yu góor. Nee naa ko taal sa téléphone, lu ñu ci wax boo demee nga wax leen ko.
Di feddaliwaat rek li suñu naataango yi wax rek, di nuyu soxna Ndeye Gadiaga yi ak mboolem ku fi wàcc rek, ñu di la jox sa wàccuwaay, muy maire bu fi teew ak ku fi teewal mouvement bi. Ñun jigéen ñi moom suñu kàddu benn la, ndaxte dañoo nax naxati ñu. Ni ko kii waxee rek, ñu dañoo sonnoon ci wuy ji, nax nañ ñoo ci mbubi xartuma ki tiset ak i kap ba gaare oto sëf ñu yóbbu, tàcculoo ñu ba nu mar ñu delloo si. Ñun jigéen ñi Touba gisuñu ci benn avantage, gisuñu ci benn lu ñu jëriñoo daal, amu ci benn njëriñ. Kon nag sëñ Moustapha Diop mii di ministre bi ñu koy dégg di am ci moom yaakaar, ànd ak mouvement bi, li ñu wax, li ñu gone góor yi wax mu doy ñu, looloo waral suñu teewaay fii, ndax kenn jaral suñu woonu déplacé di génn suñu kër di dagg suñu yite di ñëw. Touba nag xam nañ li fi nekk, amuñu géej, amuñu usine. Xolli gerte la nu yaakaar, mbaa nga dem marché waa si jën, mbaa nga ñëwum napp ŋàbb koy wër ak moom ba ñu gis. Kon képp ku ñu gis mu jóg te ñu am ci moom yaakaar, mooy waral jigéeni Touba bu ñu jógee rek xamal ne kooku am nañ ci yow yaakaar, parce que dañoo géej woon, pare woon nañ ci mbiru politique ba ku ñu ko wax sax dañu lay mer. Kon nag ñi ngi wax ministre Moustapha Diop mii am ci moom yaakaar, te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ak topp ci gannaaw ak boolem ndaw ndaw lu mu yónni. Am nañ ci moom yaakaar, fas yéene ànd ak moom, bootu ci moom, liggéey ak moom. Président Macky Sall mi nga xam ne barigo la ci mbartal, soo ci tegee sa loxo mu dem, boo ca tegu sa loxo mu dem. Kon ñun fas nañ ci yéenee teg suñu loxo.
Di ziare encore suñu présidente soxna Ndeye Gadiaga, di ziare waa mouvement bi ñëpp nag. Waaw, wax bi yaakaar naa comme ni ko sunu mbokk yi fi jaare, benn at bi ndax ñun waa Touba li ñu sonal moo di politique bi fi amoon bu yàgg.
Da ngay dikk rek ne dañ loo soxla, ñu dajale suñu mbooloo ànd ak yow nga dem, nga taxawloo ñu ci naaj wi, doo ñu jox lekk, doo ñu jox naan, ba ñu fa ñu yuuxu yuuxu ba jant bi soo nga indiwaat ñu di ñu jox ay t-shirt ak i 1000 francs yu kenn xamul. Te loolu sonn nañ ci, moo tax ñu fas yéene booloo àndandoo, xam ne liggéey rek moo am solo. Ñu fas yéene liggéey jàppale suñu président, suñu ministre Moustapha Diop encore, moom it mu jàppale ñu, te xam ne ñun liggéey moo ñu ñor, liggéey la ñu bëgg. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy jàppale ci liggéey rek, foo mën di nekk ak fu mën di doon rek, dañu sawar ci jàppale la. Moom it comme li sunu waaju baax ji bi jaar léegi li mu wax, dafa jot moom it mu ñëw teew, ñu gis ko xam mooy kan. Ndaxte nit ki bu lay sonnal suba ba ngoon, fu mu mën di nekk di la fa nekkal wala fu mu nekk di wax di jàlle say message, yaakaar naa yoon la yow it nga taxaw wax ak moom, mu mën a xam yow yaay kan, yow it nga xamoon mooy kan. Kon nag foofu dañuy yemale suñu kàddu rek di leen jox njaay.
Di ñaanal sunu xalifa mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Comme li ñëpp wax rek, dafa am ñoo xam ne xëy na wax ji bette na sax, ndax programme bi xëy na foogewuñ ko woon nii. Ma ànd ak soxna Kumba Touré yi, ñu ànd ak Sëriñ Thiam, Ibra Thiam, jóge Jannatul Firdawsi. Comme li ñu wax rek, mbooloo lañ fa bàyyi, ñuy dañ koy tënk ndax mënewuñu xañ na waxi mbooloo, waaye ñuy mbooloo rek lañ fa bàyyi. Te fi ngeen jëm lañu jëm, li ngeen bëgg lañu bëgg, ñu ngi topp seen ginnaaw daal. Fu ngeen jëm rek jëme ñu. Ñun moom damaa mbërewu ci wax rek, waaye lu ngeen def suba ba ca ngoon ñoo nga ca dugal nañ ci suñu loxo. Di sant Ibra Thiam nag ak président, ñu ngi leen di sant leen gërëm, ndax ku bëgg seen koñ. Ñun nag li ñu manqué lépp bëri na, ndax ñun suñu koñ lëndëm na lool, amuñu ko ndox it amuñu ko, ndax dañuy rootaan, dañoo root fan yi ba bëgg a dee. Moo ma tax a gën a gàtt ni gis ngeen ni ma gàtt, yaa ngi dégg. Amuñu it liggéey. Géwél daanaka wayaan la amoon, léegi wayaanatul, tere nañu xew. Yéen a ngi dégg, jaay lañ fi nekkee ak jënd. Boo jaayee leble mu saaw, xaalis ba seey bori topp la. Yéen a ngi dégg loolu lépp, xanaa yéen jaa jigéen ñi xam ngeen ci lu bari. Léegi nag loolu lañ bëgg ñu ko saafara, ñu liggéey rek normal, ànd ak yéen, duñu taay duñu sonn.
Ci jiital Serigne Cheikh Ndiaye, Modou Kane, Soxna Ndeye Gadiaga ak ñi ma bokkal mouvement bi yëpp, di leen gërëm di leen sant, di nuyu soxna Ami Diop Louga, suñu ministre Moustapha Diop. Leen xam ne li fi ñëpp jaar wax rek, man loolu laay wax. Nax yi dañ cee sonn. Man dama ne woon damay bàyyi politique, wut ma politique yi mukk, ndax dañ maa yàgg a nax. Ma am sama mbooloo, ku ma ne nañ dem nga ne ma déwoo. Ba tey jii bi may ñëw ay quelques nit dong laa àndal, ndax koo wax mooy man damay paas dem, su may ñëw paas sax ma fa toppee. Ma ne ko ah, ñu ne dañoo nekk ci liggéey, amaguñ xaalis de, waaye ki nga xam ne moom lañ yaakaar ànd ak moom muy Moustapha Diop mii, ndax ñun découragé woon nañ bàyyi, waaye dañoo am ci moom yaakaar ba jugaat topp ko, yaakaar naa du nekk ay nax. Léegi nag liñ bëgg mooy Moustapha Diop mu dimbale ñu, wutal ñu liggéey, ñun jigéeni Touba, wutal ko suñuy doom, ndax ñun sonn nañ. Jigéen joo gis nurootul nit, ndax liggéey naa liggéey liggéey bëgg a dee, ndax lan xolli gerte bojj, suñuy doom am ñu liggéey, ndax Touba amul géej amul usine. Kon nag war nañ ñoo mën a jàppale bu baax a baax a baax a baax ñu liggéey. Li fi ñi fi jaar wax rek moom laay wax. Moustapha Diop suñu ministre bi nga xam ne dañ koo yaakaar, am ci moom ngëm-ngëm, am ci moom gis-gis, di waxtaane ay waxam fu mu toll, bañ ko ba ubbil ko groupe boo xamante ne ñun ñoo ca nekk di wax ak moom saa su ne. Damaa bëgg mu ñëw teew Touba, ñu gis ko wax ak moom, mu xam ñu, ñu xam ko, ba ñi nga xam ne ñu ngi topp suñ ginnaaw xam ne ñun liñ nekk du ay nax, ndax ñun gëm nañ de, waaye ñu nekk suñ ginnaaw mën naa am ñoom duñu gëm. Moo tax kon war naa ñëw teew ñu gis ko, ndax ñun moom rek la ñuy sagoo. Nit nag bu la dee sagoo da nga koy sagal. Na ñëw ñu gis ko jàkkaarloog moom, ndax ñu am xel mu dal. Ñi moom am nañ xel mu dal, waaye ñu topp suñu ginnaaw dañ yàgg lee nax, ñoom ñoo amul xel mu dal. Wasalaam.
Waaw, maanaam man moom li mbooloo mi wax rek laay wax, ndaxte Touba ay nax dafay yàgg ñi ma ko war a wax, ndaxte ñun dañ ma yàgg na ci kaasu café ak grand bu xartum, kaasu café ak grand bu xartum yooyu nag loolu ci lañ sonnoon. Man de lii keroog ban ma ko waxee, màggal Sëñ Fall laa demoon, muy bisu Kazu Rajab, benn fanu Kazu Rajab. Wante ba ñëwee dama ne leen déedéet, ndax damaa sonn ci nax yi, moo tax déetuma dugg si lii ma duggal sama mbooloo. Ñoom nag ñëw nañ sama kër ñaari yoon, gis nañ mbooloo mu topp sama ginnaaw, wante maa bëggoon a yem sama koñ liggéey. Gis naa nag ñoom ñu doy ma, ma topp leen.
Li tax ma topp leen itam, dama ko xool ba mu doy ma, ma dugg si. Maa ngi ñaan nag Yàlla bu yaakaar tas ci barke Seex Abdou Lahad. Mboolem ñu ci séntu lu ne daal, Yàlla nañ ko am lu kawe suñ lool.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, képp ku fi teew, sa tur ak sa sant. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxol suñu président Modou Kane, vice président Cheikh Ndiaye, président Soxna Ndeye Gadiaga, vice président Soxna Dieng Diaw. Ñu ngi leen nuyu, képp ku fi teew, ñu ngi lay nuyu bu baax, sa tur ak sa sant. Di rafetlu toogaay bi, jotaay bi, wax dëgg Yàlla. Di leen xamal ne comme ñi fi jaar li ñu wax rek, loolu la ñuy waxaat. Dégg nañ kàddu yi, dégg nañ tamit mouvement bi, comme Cheikh Ndiaye discours bi mu def, li mu lancé, dégg nañ ko, am na solo lool. Ñu leen di xamal ne bu ñu xoolee jigéen ñi, mboolem ñi fi jaar ñëpp dañuy wax ne naxoon dañu daan nax te bëggatuñ ñu nax ñu. Loolu nag doon loo xamante ni aw sas la ci yéen ñi nga xamante ni yéen a taxawal mouvement bi ngir woote ñoom ñu wuy si leen. Comme dañ leen daan nax, ngeen taxaw ne nax yooyu lañ bëgg mu jóge fi. Jàpp ne suñ yaay yi ñu doon nax ak suñ soxna yi, dañ leen daan woo di leen yóbbu fii ba Mbàkke, di leen tàcculoo, di leen jox ay 200 rek, ay kafe ak suukar ak ay xartum. Loolu ku ne xam na ne waa Touba miin nañ, ndax bu ngoon jotee daanaka boo doxee ci mbedd mi tuuti da nga gis ku la romb sol ab waal boo xamante ni photo netaalu politicien ma nga ca. Te wax dëgg Yàlla am dafa am loo xamante ni tuuti dañ cee war a yeewu. Boo xoolee bu yàggu doomu mbas mi fi jaar nii, dégguñ benn politicien boo xamante ni taxaw nga dem fenn ci benn gox dimbali leen. Amut, amut benn politicien boo xamante ni dem nga ci benn gox. Te loolu instant boobu noonu ñu tolloon noonu, ñoom fi lañ waroon a wëlbatikoo geesuwaat population bi, xam ne kat fi mu toll nii bu dee dimbale ki ngay àndat di topp ci kawam di daw guddeeg bëccëg, su dee nar na laa dimbale, instant bii la dimbale jot bi nga xamante ni nit ki mi ngi toog ci këram dematul, yow mu leer na ne war nga koo mën a fekk fa mu toog jox ko li nga xamante ni moom nga koy dimbalee. Léegi loolu amut, ñu dund loolu ba loolu jeex, ñu war a wëlbatiku nag xool bu baax fi ñuy teg suñ tànk bi. Man daanaka ndaje yu mel nii bu ñu xoolee jéem yi keroog bi mu ñëwee wax ma, daanaka moom daf ne ma woon sax damaa découragé woon ci di dem di wàll ji ay ndaje di woote. Ma ne ko nañ dem, ndax comme Moustapha Diop mi nga xamante ni moom lañ ci tudd, wax dëgg Yàlla Moustapha Diop bu ñu xoolee Louga gi nga xamante ni fa la dëkk, nam def Louga, te kenn ku ne xam na ne bëri na ci biir Sénégal ay mbootaayu jigéen yoo xamante ni Moustapha Diop moo leen di financé xaalis bañ taxaw di liggéey ci ñoo xamante ni ñoo gën a sori sax, boo nee ba ay Tamba, ay Matam, dëkk yoo xamante ni da nga yaakaar ne ñii moom loxoom waru faa yegg, te loxoom mi ngi yegg foofu noonu mu di leen dimbali. Wax dëgg Yàlla am yaakaar ju ñu am ci moom moo tax bi ñu lancé mouvement bi tudd ko ci moom, bi mu waxee ma ne ko nañ dem. Ñaareel ba tamit moom mii mu doon nit koo xamante ni bu demoon ba gannaaw Matam toog fa woote boo fel gépp fekk si ko si, ndax lan ngoram ak jikkoom ak jomam ak fulaam ak faydaam. Képp koo xamante ni ànd na ak yow, su dañoo gis ci ne su demee ba ci biir ba gisatut lenn loo xamante ni lu mu xam la, fa ndaje ma fa lay taxawee ne man jee dematuma. Loolu moom xam nañ ko ci moom. Moo tax saa bu ñu wooyee muy guddi muy bëccëg lu mu ñu woo ñu fekk ko ca. Keroog bi mu ñëwee moom mi ngi nii toog, bi mu waxee dama ne ko saa boo geesoo gis ma. Tey jii am nañ daayira boo xamante ni moom mii xam na ne te jiit ya laa bokk, mu daaw ma ko wute benn yoon, waaye la ma ko waxoon laay confirmer. Maa ne ko woon saa boo geesoo gis ma, te fas nañ yéene saa bu geesoo dana ma gis, te dowul ne sama jëmmi bopp jii, ndax bu xoolee Bofel daa jiite jigéen ñi, ma jiite góor ñi, ñu ànd ñun ñaari fas yéene di yëkkateendoo di tegandoo. Lépp loo xamante ni taxawal nañ ko tam doon dëgg, ku ñu ca woo dag ñu gis. Suñ demee ba mu leer ñu ne nag dox wii doxin wii gisatuñ ci loo xam ne lu ñu doy la, su boobaa dañuy taxaw.
Jotal liggéeyal ministre Moustapha Diop, ñu wax ko ko, wan ko ko, mu xam ne ñun ci dëgg la ñuy dox, te doxul dara caaxaan, dajalewuñ fi ay naxi kese. Liñ doon def lépp dëgg la, muy ay cellules yu ñu jot a monté. Bi si njëkk di Serigne Modou Kane Tabla Njene, soxna Ndeye Gadiaga Guy Baye Sey, Modou Lay Daaru Manaan, soxna Jee Jaw Touba Bofel, soxna Fama Gueye Touba Guy Mbind, soxna May Ndiaye Ginnaaw Raay, soxna Anta Ndiaye Touba Forage Garasu Daaru, soxna Bintu Diouf Touba Sam Mbacke Kajoor, soxna Fatou Gueye Touba Bobarel. Mu ànd koog jeune bu engagé wu di Abdou Mbaye, di ko gërëm di ko sant, ku gëm boppam. Serigne Saliou Diouf Ndaam, Serigne Ibra Thiam ngi gis ga, soxna Gaddu Jonn Touba Sexaw ga, soxna Fat Diop Guyu Tukulër, soxna Boussa Mbaye Premier arrêt, soxna Adama Sock, forage Daaru Marnaan. Soxna Maram Lay, Tali Bees, maa ngi so Modou May. Soxna Fatou Niass, teenu Maam Seex. Soxna Sey Bey, marché Xelkom. Soxna Aminata Sarr, Guédé Bousso, hôpitalu Fall. Soxna Maguette Seck, Nayde Mbacké. Soxna Maam Jaara Sarr, Nayde Mbacké. Serigne Pari Sarr, Daaru Salaam Guédé. Soxna Mbène Ndiaye, Guédé, jumaay Sëñ Omar. Serigne Modou Dem, yoonu Daaru. Loolu fichier bi mu ngi def 25 personnes, soo ko totalee six yi mi ngi doon 150 personnes, ñu mëneel ko ci 25 cellules avec carte CEDEAO ak électeur. Kon li ñu koy liggéey lu leer lay doon te wér na te wóor na, duxuñ dara jaaxaan. Ay kilifa lañ ko àndal, ay responsable lañ ko àndal, ñu gëm seen bopp lañ ko àndal. Kon nag li ñu koy wax mooy mu wàcc sur le terrain, mu xam ne ñun ay jàmbaar lañ, dañoo bëgg jël département Mbacké, commune Touba, teg ko ci loxo monsieur le ministre Moustapha Diop. Na wàcc fii jàppale jigéen ñi, jàppale ndaw ñi, ñu xam ne ñu ak moom a ànd ba incha Allah la mu bëgg ñu defal ko ci kàttanu Yàlla. Di jégaluwaat.
Salaamaaleykum yéen mbokki jullit, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi nag suñ sëriñ, sëñ Baara Gadiaga, ndax ko peccum liir kat nee nañ bu neexee ndajaay jàpp ca baggee te wax dëgg Yàlla moo nu jàppale, ndax moo jàppale suñ ministre, suñ kii, suñ président Ndeye Gadiaga. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax mu yàgg ci wér. Man maa ngi tudd Soxna Maram Lay, dëkk Talib Bees, maa nga see Muudu May Ja Kër Ñaan. Waaye nag man li sama mbokk yi wax rek laay wax. Li nga xam ne bii daal Moustapha Diop ñu dañ naan nit ñi moom bu ñu yokk dañ naan jinax yow mi dëkk suuf. Man nag du ma ne jinax yow mi dëkk suuf, dama naan télévision yow mi wër Sénégal neen Moustapha Diop nañ na seesi waa Touba, ndax nit ki bu lay guddi di la bëccëgal foo toll ba nit gis ko ci ay groupement am, war naa seet xam ne xel yéen ñii doo dox nu dara caaxaan. Ndax Sëriñ Modou Kane mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom mooy suñu président fii ak Soxna Ndeye Gadiaga mi ya, wax dëgg Yàlla tey jii fekkoon ne bii tëdd nañ ba guddi sax buñ ne fa ku ba gën a jóg leen, man damay jóg ndax seen dignité. Kon nag Moustapha Diop war naa mën a gëstuwaat Touba Mbacké gi yéen, comme day dimbalante te ñëpp nee nañ day dimbalante te ku nit ki bu lay sonnal war nga kaa gëstu baax a baax a baax. Nee ko tàllal nañ ko loxo, nee nañ ko jàpp loxo na gëstuwaat Touba. Basang yi ñu dégg na mi ngi koy lal, ñun basang yi de fekk na sax ñu di ko lal, waaye nag bu ñëwaatoon it dina gën a baax, ndax dañ nee na ndimbal na ca fekk loxoy borom. Waaye bëgg nañ nag mu ñëw a ñëw a ñëw a ñëw ba xam ne ñëw nañ. Comme moom day dimbalee daal bay dimbalee, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, am nañ ci moom yaakaar, am nañ ci moom confiance, nee nañ ko jàpp loxo nanu gëstu. Wasalaam.
Jaañ Jaañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk jullit yi fi taxaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, di leen balu ak di jiite ci nuyoo bi suñu kilifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Gadiaga. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, yàlla na sama borom Yàlla tëbb ko wér, yàggal ko fi lool, ndax moo nu may doole. Olof dafa wax ne doole jigéen góor doole saxaaraay. Mooy ki ma jàppale, may ma ndigal, wamat samay tànk, xippi samay bët ba ma mën a gis. May na ma fit it, fépp fu ma jëm di fa xeex damay am rafet njort ci ne ma yeggee damay daan, ndax awma lu ma ragal, awma lu may lenn lu may reculer, ndax ki la may doole boo taxawee ne ko yow ak kii ki ma jàppale. Kon sant naa ko ci bu wér. Di jiite ci nuyoo bi suñu monsieur le président Modou Kane, xale bu baax, xale bu yaru, ku gëm boppam, secrétaire général mouvement Modou Lay. Di siyaar vice président Cheikh Ndiaye, maa ngi siyaar Mbaye Sall Diouf, Ibrahima Thiam, di siyaar waa mouvement bi ñëpp. Cheikh Jidi Diop maa ngi koy siyaar, di siyaar ñëpp. Ak bañ a guddal rek, sama mbokki jigéen ñi, daanaka su ma xasee tudd soxna Fama Gueye jeejoo boobu tudd naa ñëpp, ndax xaar bi yàgg na, toogaay bi métti na, te bañ xëyee ba léegi dañoo yokk seen liggéey, gëm seen taxawaay, samp bu baax a baax. Seen poos du toog, seen loxo du toog, te fépp fuñ ne guddi nañu ne ay, te buñ ne naaj nañu jóg, dawuñu dara. Lépp loo xam ne poos la koy def, bala maa yëkkati seen loxo ca jiitu. Soxna Bintu dem ba Gede, ànd ak waa Gede, boole lépp ko xam ne ko téye ko ci loxoom, di ca feete lu mat, xaarut kenn ci lenn.
Soxna Ami Diop Louga, maa ngi lay siyaar. Soxna Ayda Ñang, soxna Kumba Thiaw, siyaar naa la lu bari. Di leen balu àq bu baax, di leen jéggulu. Te soxla woon seen teewaay, te xam ne teewaay bi doonoon na lu rafet. Lu xew nga teew, Yàllaa ko man, sàkk woon nañ ko biir ko amut it, dañuy xam ne lii la Yàlla dogal. Rafetlu nañ ko ndax li leen jox ngànt, kum jox ngànt nga taxaw. Waaye ci biir taxawaay bi na ngeen bàyyi xel ci ne lii nuy def yàgg na jàpp nu womat ba taxoon tegoon ci loxo yi monsieur le ministre maire Moustapha Diop. Ñu di ko liggéey liggéey bu wér. Ñu toog ak moom fekk ko Dakar, mu wax ma lu leer nañ. Lépp xaju ci biir jotaay bi. Waaye moom xam na, man xam naa, ña ko fekk woon xam nañ. Ñi topp sama ginnaaw bi ànd ak ñun di liggéey bi tamit xamoon nañ li nga xam ne moom la ñu dégg ba am ngëm-ngëm. Kon lam waxoon na ca nekk, ndax gor day fonk waxam. Ñun jigéen Touba nag sonn nañ coono boo xamante ne bii gëmatuñu kenn comme li ñu fi jaar wax. Waaye man mi nga xamante ne nii ñun ñoo am fit nag ànd xale yi nga xam ne dañoo gëm seen bopp, jóg ne dañoo sonn ci nax yi ak woye woye yeeg wax yu tegut fenn yi, gëm seen bopp, boole seen fukk ak seen juróom, taxawal benn mouvement bu dëgër ne dañ fi jële ay nax, dimbali suñuy yaay, dimbali suñuy mbokk. Ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu yéene ku ñëw fekk, ndax jàmbaar ku ko fekk ci waar mu takk ndigam, am naa yaakaar ci ne doo ko soññ ne ko ca kanam, ndax loo ko joolee rek danga koo dolli, waaye fekkoon nga ko ci. Kon nanu dolli te dooleel te fonk bu baax lam waxoon keesu ko ñun de lan waxoon nekk, ndax ay bor lan ko dul ne waaw ne déet. Lay tax ñu ne déet day dem ba gis, ndax Olof na ne du déggal ma gisal ma la. Gisal ma boobu nag moom dañ cee teg suñu bët, mu di ko def ay Fatick ak Koungheul, fenn fu nekk mu di fa def, dem ba bitim réew mu di fa joxe lu ne. Machine amoo ci des yi nga xam ne moo gën a seer, daf ciy def loxoom def ko ci Louga gi. Li waral loolu, monsieur président Macky Sall dëkkul Touba, dëkkul Mbacké, dëkkul Darou Mousty, demul Louga. Moom boo ko dëkkee Fatick, dafa boole Sénégal yëpp téye ko ci loxoom. Li waral mu téye ko ci loxoom nag, amul kumba am nday, amul kumba amul nday, ñëpp mu boole leen ne da leen bëgg a téye. Te la tax ñu téye leen mooy ñoo ko dox, ndax dañoo jël seen carte électeur sànni ko. Sànni gam ko sànni, dañoo am ci moom yaakaar, teg ko fi, def ne day faj seeni rongañ, génne leen ci coona, noppal leen, teral leen. Kon loola bañ ci àndee moom ba teg ko fi, tey dañoo dem ba moom di monsieur le ministre maire Moustapha Diop, muy liggéey ci wetam liggéey bu rafet bu mel noonu ba tax mu teg ko poste ba mu ko teg. Ña fa nekkoon bari na, waaye Moustapha Diop dama ko am kenn amu ko. Kon li nu dégg mu di ko def, ñu yor suñuy bët, lu ñëpp seere dëgg la, ñu toog ak moom ñu wax ko ñu dégg, ba tax ñu am engagement ci loolu, na ca way nekk ca ba ñëpp xam ko. Ndax ñun dem nañ ba toog ak moom, am nañ ci yaakaar ne doxin wi yeex na, waaye bis dina mas a ñëw, bis a ngi ci bis yi tekki terale. Waaye tekki terale googee ku ko xama ko mën a xaar, waaye ñi ko xamul danañ yàkkamti seenu xel jiixi jaaxa. Ci biir werante googu mbooloo mi werante nag te nekk suñu ginnaaw, nanu ci jàppale, jàppale nu, dooleel nu, dëggal suñuy kàddu, firndee suñuy wax, ba nga xam ne képp kuñ toogaloon buñ fa delluwaatee duñ am gàcce. Ndax moom kat moo mën a dëggal suñuy wax. Lam nu waxoon gëm na ne ma nga ca, waaye ñi suñ ginnaaw, comme ni soxna Fatou Diop Lamsar wax, dafa am ñu nekk suñu ginnaaw, ñii danañ gëm ndax gëm gi jiitu ne li mu wax ma sa wax dëgg la, waaye dinañ xalaat ne li mu waxit gëm-gëm la ko waxee, waaye du dooree boppam, ndax yoruma fukki dërëm. Ku ma ko wax war nga koo gëm, ndax ñëpp a ma xam. Touba Mbacké gii laa dëkk, di duggandoo ngeen ci sareet yi, di yéegandoo ngeen ci oto yi di wàcc, kon kenn ku ne xam na ni dagg surtout xaaxam du mu koy sikkee. Waaye bu ma dee ndaw, njiit ku ko bañ koo jiital mu nekk ndaw rek di daw di dikk, waaye kuñ jiital topp sa ginnaaw doo nekk njiit. Kon ñi topp sama ginnaaw ñoom laay sagoo di leen tiitaroo. Kon képp ku leen teral rek man nga teral, te ku teral nag mbooloo mi sama ginnaaw ñoo ma ñor, ñoo ma tax a jóg. Sunu koñ bi dañoo sonn, amuñu yoon, ndox mi day taa ba dugg sa biiru néeg, nga xëy suba fanaanoo sa dépense, doo mën a dem marché ndaxum wal, te dara waralu ko du mbedd moo xam ne baaxul. Waaw, mbedd mi baaxul, lamp yi takkut, jigéen ñi liggéeyuñu. Seen yaa ngi nii, ku ci xëy suba da ngay nekk ci maçon bi, tailleur bi, wala nga dawal sareet, bu sa pënu peeree doo am loo ko defaree, ndax yaa ngi xëy suba lijjanti 200 yoo jox sa soxna. Ku ne xam na ne boo ko kër ga demee ci yoon doo joxe dépense, te loolu dara war lu ko du ñàkkum xëy. Kon Moustapha Diop nanu geestu. Nit bu lay damoo di la tiitaroo da nga koy sagal. Soxna Ami Diop, ma yaa ngi may dégg, solal sa dàll nga ànd ak ñoom ñu waaxu dikk fekk si waa Touba, teral waa Touba. 28 cellule buñ ko monté lee sampal ko fii ci Touba, li nga xam ne mooy département Mbacké ak li nga xam ne moo ko wër. Dem nañ Raso ba Raso Olof, dem ba Kayel, Touba Belel, Mesere, fenn fu nekk dem nañ fa. Di ko tourné suñu moyen bopp la ñuy demee, di dem ak jëpp dépense ci ñu di ko dóobu, dara war lu ko du gëm suñu bopp ak fonk suñuy wax, te xam ne dina du war a daw suñu yaram, duñ ne waaw ne déet, duñ ne déet di ko teg. Kon li nu dugg dañ koo ñeme, suñu poos la ñuy demee, suñu doole la ñuy demee. Ami Diop, li ma bëgg nga def ko. As gor bu nee waaw du ne déet, as gor képp du ne déet.
Bu wér bu dëggu la. Cheikh Ndiaye lii nga ba xam ne moom la wax ci discours bi daf cee ñeme, ndax dafa doon loo xam ne liggéey bu wér la. Tubaab xamul ba neen ay këyit la xam, këyit gi ci bind dafa wér, boo ko nee jeex mu tegate ko say loxo. Ku nekk xam na ne jigéeni Touba xëy na amuñu pexe, waaye ba lay nekkal am nañu pexe te ñime nan te jëppulu nañu, jàppale nan te bëgg noo nekk soxluñu ay agresseur day am Touba daal ñu bare sàcc soxal bi doo ko fi dégg te dara waru ko seen seen kat. Nelawuñu guddi ngir di aar seen i njaboot, nelawuñu guddi ngir di aar seen i papa ak seen i xale, dara war bu ko ñu ngi fas yéene dagg seen i nelaw, dagg seen lépp, jël seen coono di ko ci def, jël seen alal di ko ci def. Loolu nag doon na loo xam ne li ma bëgg a wax lépp xaju ci, waaye ndax discours bi dafa war a gàtt, ndax ñeneen ak ñeneen dañ cee xaj. Waaye sant naa baax, gërëm monsieur le ministre, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di jégalu ci kàddu yi coordonnateur bi Ibrahima Diop, kontaan naa baax. Félicitation yi ci jot a jaar ñëpp ñu wax.
Ah, macha Allah, macha Allah, franchement, ah, kaddu yi am na solo bu baax a baax a baax a baax. Yaa booy, franchement riche na, am na expérience bi.
Maa ngi jéggalu nag, xam naa ne kàddu yi bett na ma, ndax comme joxoon nañ parole Thierno Diouf, sama rak, sama jarbaat rek, daanaka doyoon na sëkk. Comme niñ ko waxee nag, gars yi taxawal mouvement bi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Tur li ma njëkk a frappé mooy tur bi ngeen ko tànnal. Xam naa ne loolu moom mbiram ci biir ci kanam, waaw, dinañ ko xam, dinañ ko xam incha Allah. Waaw, tur bu doy war ngeen ko tànnal, mais danañ ko xam. Li may def rek mooy di leen soññ, ndax fi ngeen jëm fu métti la. Politique, man ne xam naa ci lu bëree bëri, ndax ñu bëri ñi ma xam xam nañ ma ci terrain politique bi bu baax a baax a baax, ndax Yàlla daf ma nattoo man ñi nga xam ne ñoom jee xam nañ ma, Yàlla daf ma nattoo ma bëgg président Macky Sall, yàgg ak moom depuis 2009 ba léegi ma nekk ci APR, ñu bëri xam moo ko, ma nekk ci terrain bi tamit di ci bay sama waar, di ànd ak ay politiciens yu bëree bëree bëri. Mais comme li soxna yi wax, loolu dafa yàq politique bu Sénégal lool lool, ba képp koo xam ne am nga ambition sax di woote, day métti ci lool ci yow, parce que li ñuy gëm rek mooy la passé la woon ci ñee rek moo nekk ci yow, mooy nax yooyu ñuy wax rek, ndax dafa nekk loo xam ne mooy politique bu Sénégal moo ko lal. Ña ba nax yi sax dafa nekk ci ki lay wuy si ak ki woote ñaare, loolu danaa nekk ci ñëpp. Ku ñëw ñu ne day naxe, ñi ci day naan day nañu fexe ba nax ko, lekk ci yow dem yor, bàyyi ko mu dem. Moo tax politique fi lu méttee métti la. Mais li ngeen def maa leen ci encouragé, mooy ay ndaw yoo xam ne dañoo am ambition di xeexal seen ab dëkk, di xeexal seen réew. Li fi ngeen teg seen tànk foofu la, xëy na danañ gën a xamante, gën a jokkoo ci terrain bi. Xam naa ne ku nekk am na xalaat yu nekk ci yow, nga gën koo mën a dolli sa morom. Xëy na loolu ay jour avenir, loolu yëpp dina am bu soobee Yàlla. Soxna Dieng nag, comme liñ ko waxee sax, moo ma fi andi, ndax soxna la soo xam ne suñu jigéen la, suñu soxna la, mais dafa am engagement, ku gëm boppam la, gëm dëkk ba mu nekk, ba tax na lépp loom ñu woo ñun dañ ci sawar ci ànd cee ñoom. Ñun daal maa ngi leen di wax ne man ubbil naa leen sama xol, ubbil leen seen samay buntu, te bépp expérience boo xam ne am naa ko, danaa ko partagé ak yéen bu soobee Yàlla. Xëy na xamante bi tey la tàmbali, mais bu soobee Yàlla dina gën a continuer bu baax a baax ci kanam. Damay yem foofu rek di sant di ñëwee wax ak man ne ma ki ñuy àndal mooy monsieur Moustapha Diop. Dama ne ko man ci APR laa nekk, dama ci fekk xam naa ci ñu bëree bëri. Ki ngeen di àndal mooy koo xamante ni bi ku am ambition la, ku am engagement la, ku président am ci moom yaakaar la, ci koo xamante ni bi comme li mu ko waxee day financé fii ba Tamba, Matam, Kaffrine, fu mu dem gis nañ lañ fay financé ci ay millions. Kon nag nañ fexe leen ba dugal ko fii. Bis bu ngeen fexe ba dugal ko seen koñ bi, yaakaar naa du ngeen ko rëcc bu soobee Yàlla.
Borom Tuubaa, barke borom Jël ak Mawal. Ñu ngi siyaare mbooleem ñu fi teew ñëpp, di nuyu suñu kilifa Baye Bara Gadiaga, di ko jox wàcc waayam, di nuyu suñu kilifa yi toog ñëpp, suñu yaay, suñu tante yi, di ñaanal Sëñ Muntaxa moom Sëriñ Touba taw na gudd fan ak wér, ba lim naar ci Touba mu suñu borom mu yeggale ko moom, di ko ñaanal tamit si Touba yëpp. Di sant it ñi fi teew, di sant organes yi xam ne ñoo fi teew ak ñi xam ne ñoo bokkoon liggéey bi ak ñi xam ne waa quartier bi te xam ne boobu la ñu ci liggéey bi dem ba léegi, ñu ngi sant bu baax di leen gërëm. Di wax ne mouvement mooy bis nekk bis yi, waxoon naa ko ci fan yi ci benn rajo bu sama waaj yi nii taxaw, ma ne ko dafa nekk phénomène boo xam ne année bii day xew bu neexee suñu borom te li mu bëgg nañ ko am. Ah, comme ni ko suñu yaay tamit ne nga joxee, nit ki loo xaar doo ko fekk, ndax mouvement bu bis nekk bis yi
Tey am na si boo xam tey jii mën naa ne ministre Moustapha Diop am na wutal na ko terrain tey jii. Am na benn terrain boo xam tey jii ministre Moustapha Diop jox na ko mu waa Bisik Bisi. Yaakaar naa ne tey loolu surprise bu mag la boo xam ne yaakaar naa ne lañ ci war a def ci defee, yaakaar naa jigéen ñi ñu am xëy, góor ñi am xëy. Kon lu am solo la. Li ci am solo nag, ñun li xam ne moom la ñu moom muy mouvement Bisik Bisi, am taxawaay boo xam ne da ko taxaw ci dëkk bii muy liggéey ba xam ne li fi nekkoon dafiy jógee. Kon jàpp naa ne loolu ñun kenn waru cee jiitu, ndax ñi fi nekk Touba, nu ko waxee woon barki démb, bu ñu leen gëmoon tey lii du am, du ñu leen gëmul. Tey am benn saafara bu ñu indiwaat muy liggéey, jàppale jigéen ñi, jàppale jeunes yi, te Yàlla tax ba liñ bëgg lépp ñu am ko. Te incha Allah bi loolu nañ ci dox, ndax jàpp naa ne tamit maa ngi koy wax ne ko fan yii nii, incha Allah bi même muru bi Moustapha Diop sax dafa ko assumé, muru keneen, muru Moustapha Diop keneen na ñëw ku dul moom, ndax ànd rek te dëgg moo wóor, te mbooloo am nañu, mbooloo am nañu fulla, am nañ fayda gi. Te Moustapha Diop yaakaar naa ne wàcc sur le terrain seet si ñu, te yaakaar naa loolu dina am. Mais mu amul, am na yeneen pexe yoo xam ne keneen day ñëw, ndax jàpp naa ne ki yónnee tey jii nii jox naa leen terrain boo xam ne mouvement bi seen ko moom, kon jàpp naa ne kooku dañuy dimbali. Mais nag xañ ñoom seen yoon mooy yeex, tey xam naa fañ jëm ñoom, parce que dañu gis ñoom loolu diggante ñoom lu bari bari. Di nuyu nag waa Louga baax, coordonnateur yi nekk Louga, ñu Ami Diop ak Ibrahima Diop. Di sant Yàlla nag, ndax ñun li ñu am dafa yombul Touba gii. Dañ ko téye, jàppante, liggéey suñu biir. Nit ñi nag faaw ñu naxante, faaw ñu ne ñii duñ dem, dañuy dem. Di sant tamit soxna Jee Jaw, ndax quartier boobu Mbofène dem naa fa, gis naa la ñu banque, problème courant am nañ ko, problème yu bari am nañ ko Mbofène. Ñun ñi suñu quartier yi am nañ ko, usine glace noonu, dëkk boo cité koy quartier bu cité am na problème boobu. Te ku nekk it Moustapha Diop am na fa si am na fa loo xam ne war na ko mën a defal ñu ko jàppale askan wa. Kon jàpp na Moustapha Diop am na liggéey bu sax bu rëy Touba gi bu fi xaar. Touba nag dafa nekk dëkk boo xam ne suñu Touba ngay liggéeyal, kenn liggéeyal kenn, Touba ngay liggéey, suñu Touba ngay liggéeyal. Kon nag li am solo mooy ñun ñi xam ne tamit ñoo bokk mouvement bi, nañ takku dëgër, jàppante te xam ne mouvement bi moom lañu moom, comme ñu dul mouvement bi, ndax mouvement bi moo waral lépp am, bu mouvement bi Moustapha Diop bu ko xam. Kon nag nañ jàppante te xam fi ñu jëm, xam nañu def. Sant bu baax nag, di ñaanal Serigne Touba mi nga xam ne tey ci dëkkam bi nekk, mu defal ñu ngëneel ba li ñu bëgg am ko. Ndax jàpp naa élection yi ñëw nii, am nañ taxawaay bu taxawaay bu gën a boo xam ne buñ ci demee kenn du nax, kenn yóbbu ñu xatu, kenn jox dara. Ndax man nee naa ñëkk ma fay de kenn ñëw sama mbooloo, jël naa leen jox ay rek yóbbu na di leen yóbbu, doon du am, jamais du am. Ndax li ñu gëm mooy ñun ku ñu defal, dimbali ñu, jàppale ñu jigéen ñi, jàppale jeunes yi, jàppale ñu, incha Allah bi li ma bëgg Touba na nga ko am mu neexee suñu borom, ndax dama koy assumé, ndax ñi fi nekk defuñu fi dara. Wax naa ko bëgg, da koy waxaat, ndax ama jom royukaay, ma ci ñoom royukaay, dama koy def ba kenn. Léegi nag Moustapha Diop dañaa cité nga nekk fii ba Louga, mu jaaxal ñëpp nag, ndax ku naan ki bàyyi ñu ne ko ku bàyyi sa dëkk daa waliwu. Waaye Moustapha Diop am na ay kaam Casamance, Kaolack, Ziguinchor, fu ne dina Casamance, fu ne ba Louga, ba Njàmbur, ba Daara, ba Caabine. Kon mu ne naa ñu Touba, gëm naa nañu Touba. Xañ suñu borom mi xam ne moo yor natt bi, feebar bii ñëw moo war a bas, waaye kon ministre Moustapha Diop ñëw na bu yàgg ba dellu. Te yaakaar naa ne série bu nekk dama koy sant, waxoon nañ leen ko, ku nekk nañu fii dañ ko 150 000 francs lañu def basan gi. Après ci lay jox financement jigéen ñi, jigéen ñi am financement bu baax a baax, ñu mën leen liggéey. Góor ñi tamit après su paree nga wutal góor ñi fu ñu liggéeyee. Kon jàpp naa tey su ma wooyee bëccëg na ma Modou wutal naa leen terrain boo xam ne yéen a ko moom, après incha Allah bi ci ba dinaa ñëw. Kon gëm naa ne dina ñëw, ndax loo xam ne yaakaar naa ne loolu terrain du jaaxal, te ku ko am ñu defal la ko, yaakaar naa ne dina ñëw. Te loolu man moom ma ko, yéen moom la, mois bi moo ko moom. Te nag ku dem bàyyi ko mois bi yor ko. Kon nag liñ bokk te moom ko, nañ ko téye, nañ ko téye te xam ne Touba dañuy naxaate, politique dañuy naxaate. Bu kenn ñëw sa kër di la naan la nangam nangam, du la defal dara, day sonal. Ñun nag joxuñu kenn. Liñ def nii tey jii du kenn fi ñu mën wax dëgg suñu bopp lañ ko defee, kenn dimbali ñu. Moussa joxuñu ñaar dërëm, amuñu fi ñaar dërëm, mais ñun ñoo am suñu bopp, defar suñu bopp, ndax suñu mois bi ñu bëgg a lancé te mois boo ñu intéressé. Kon nag li ñu intéressé dañ koy def, téye ko te xam ne ñun lii la ñu am, li ñu fonk. Maa ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñoo teew ñëpp. Wax dëgg Yàlla kontaan naa bu baax ci, ndax lii dafa yombul, woote wuyu si la dafa neex lool, mais xale bu ndaw laa, su ma demee ci biir dina wax xam ngeen ne kon lii moo rek moo ko waral, mais ëpp kenn xam-xam, ëpp kenn xalaat. Waaye maa ngi jéglu ñëpp nag, di baalu ñëpp ak te xam ne nañ ànd te xam li ñu bëgg ñu xam nañ ko, te nañ ko def bu neex Yàlla. Ndax man nee naa leen man tuut naa, waaye danaa bari pexe nag, damaa bari pexe, leen laa ñu wax nag. Te ku nekk li ma wax ni Cheikh Ndiaye mi xam ne ci dara, kenn ku nekk ku nekk may woo, ndax boo ñu rajo bii te soo téléphone fay ku ne ku nekk nga woo na ma, mais damaa def nit koo xam ne naa def dal, ndax bu ñu lay woo kat kat yi nga wuyu ji leen, da nga dugg foo xam ne sa mbooloo, sa mbooloo, te du ma ko defal kenn, ndax li ñu liggéey nii dafa yombul. 2600 nit nga am ko ak 60, ñoo xam ne boo leen woowee ñu génn, te koo joxee carte mu du yaram fees. Kon du ñëw di ko caaxaane kenn, du ko defal kenn. Faaw nga dimbali jigéen ñi ñu am ñu jàpp, xale yi góor ñi am ñu jàpp, Ñun ñii suñu biir am nañu jàpp nekk bonne condition. Di nuyu ne waa Mbobérène bu baax, waa Mbobène Gueye, ndax Mbobène dem naa fa, xam naa la fa nekk bu baax a baax. Dem naa usine glace, xam naa la fa nekk. Dem naa Guédé, xam naa la fa nekk. Ah, ku nekk xam naa la ngay jàmbat. Tey problème jàmbat mooy dañuy nax, ñu ne naxuñu kenn, ndax yoruñu jox kenn, yoruñu wax kenn, waaye nag am nañ fulla fayda di yeggale suñu kàddu dañ ko war a jooytoo. Kon nag daanaka wax ji maanaam fi laa koy wàccee, di xam ne nag maanaam lépp solo mooy ndaje mi xam ne sax moom mooy lancement mouvement bi ñu def nii, pour ñu xam ne mouvement bi lancé ko, ñu ci entreprise média yi teew nañ ci jàppale bu baax, fu ñu ci mën a toll rek ñu toll la ko fa. Jàpp naa loolu ñu dimbali la, ndax yaakaar naa ñoom ñi kuñ puus mu tàkk te ñoom ñëpp nekk askan wi, te li ñuy def seen liggéey mën nañ ko. Kon ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm. Yàlla na Yàlla suñu moom yeggale. Tey dëkk bi ñu ko defee nii, yaakaar naa ñu ko defee xéwal ñu ko defee. Tey ñu ko defee mooy anam bi xam ne mooy bu gën a Sëriñ Tuubaa, ndax politique ñu ndax dañ ne moytu bis ak bis yi. Bis mën naa ñëw mouvement bi doon président, bis mën naa ñëw bu nekk assemblée, bis mën naa ñëw mu ci leen da koy moytu mu jàll. Kon dèjà li cax bu nekk da caa nekk, ku nekk amoon na ko mën a firee. Wax naa ko sama waay bëgg dem ci rajo bi plateau bi. Kon jàpp naa ne li ñu am ñun nañ ko téye, mu mouvement la ne moom moomuñu Moustapha Diop de, nañ téye mouvement bi rek. Ñun moo téye mouvement bi, lépp ñu am nañ ko, parce que mbooloo mooy doole, te mbooloo am nañ ko. Kon li nekk assemblée jàppale ko. Maa ngi sant bu baax, di déglu bu baax, jërë ngeen jëf.
Ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Man nag li ma ci wax jàllale, kàddu yi ma ci jàllale mooy man dama ne woon damaa bàyyi politique, waaye Ndeye Gadiaga mii moo ñëw sama kër ne ma Bousso, ma ne ah, mu ne ma dafa am ma àndal muy Moustapha Diop, ndax man day bul eggale, man ma bul eggale, man fu ma jëm fu ne bëgg naa sama mbokk jëm fa. Ku jiite mbooloo doo sonn. Te man damaa jiite ñoo xam ne si doo topp sama ginnaaw, te boole yor xale yu ndaw, yor baas ci àll bi. Ma taxaw fa ndee foo xam ne man ku ma jàppale, ku ma jàppale ko ñu jàppale. Ma bëgg nañu jàppale la sama ndaw yi, jigéen ñi formation bu ñu liggéeyee. Sexaw gi Arafat 2 fa laa ne, waaye dara du fa dikk ba sóoraale ñu. Danga topp di sonn, politique bu ñëw nga jël kaar yi di yóbbu, di jël laaj ay daanite, leen la nga laaj ko, te amuñu kenn ku ñu jàppale. Kon nag Moustapha Diop pare nañ pour jàppale ko. Léegi dañuy dem nag ñu jàppale, te Yàlla tax jàppale suñu jigéen ñi, jàppale ñu seen yoon bii nga xam ne mooy Arafat 2, Sexaw gi nga xam ne Touba Mbacké la, daara fee la jumaa ja jógee directement. Bu yaatu ginnaaw lool, boo jógee fii bala ngaa dem marché Ocass foofu nga yaw, boo jógee bu wéree fa marché Ocass ngay foofu nga yaw. Yoon wi nga xam ne fees dell ko ndox, bu guddee tey jii boo ne woon Sexaw ga laa jëm, 2000 boo ko fayee sax kenn du la yóbbu. Ma bëgg nag ñu jàppale ñu Moustapha Diop, xoolaat ñu ñaar loxo, xoolaat ñu suñu bët, ñu jàppale ko, mu jàppale ñu. Man nag pare naa ci pour jàppale ko, ndax Ndeye Gadiaga ñun ñii nag ñii ma gis woon itam war am naa ci yaakaar lool, xëy na nii la déggul. Waaw, wasalaam.